Paraît anodin, mais keroog bu ngeen gisee ci Conseil supérieur de la magistrature, seen photo boobu ñu def ci escalier yi, ça paraît anodin, mais ça renseigne sur beaucoup de choses. Naa leen na ngeen dem ngeen xoolaat ko. Bu ngeen gisee, président dafa taxaw, premier ministre taxaw, président Assemblée nationale taxaw, magistrat yi nekk ci ginnaaw. Ça veut dire beaucoup de choses. C'est un pouvoir, ça doit pas être une administration. Wax naa leen ko. C'est-à-dire que il faut que aider à ce que mu arrêté nekk une administration judiciaire, mais ñu dem véritablement vers un pouvoir judiciaire boo xamante ni avec dialogue bu am solo entre les institutions, dinañ mën a dimbali Sénégal par rapport à ces enjeux de développement ak fi nga xamante ni foofu la bëgg a dem. Mais en l'état actuel, on sent une volonté manifeste de l'exécutif pour que le judiciaire nekk à sa solde. C'est inadmissible. Li ma doon wax léegi, bala may dellu si ci troisième point bi nga xam mooy ndar képp sunu ndaje mi, gis naa ñàkk yitte gu mag ci ñi jiite réew mi. Li ko waral mooy gis naa fi ay borom këru liggéeyukaay yoo xamante ni seen conférence de presse, kenn ci ñoom deful conférence de presse pour waxe fi nga bëgg a jëlee liñ la dénk ak fi nga ko bëgg a yóbbu. Da ngay def conférence de presse pour licencier ay nit. Ma ne ñii ñoo ñàkk yitte. Yow gor gi nga remplacer foofu, lu métti métti moo ngi doon fay salaire, lu métti métti, la responsabilité, la vocation première de la société, moo ngi doon ci góorgóorlu kéem kàttanam. Yow jëlee woo ko foofu, yóbbu ko fu gën a kawe, mais da ngay def conférence de presse pour licencier ay nit. Loolu ñàkk yitte la. Yow jàpp naa ne seen yitte, waxuma la sax ñàkk yitte, mais dafay wane sax ak bañ a ak ñàkk njàmbarte goo xamante ni feeñal nañ ko, ak tële goo xamante ni tële gu mat sëkk la. Loolu nag, Sénégal yi leen faloon, jàpp naa ne gis nañ li nga xamante ni moom moo ci moom lañ ci war a àtte. Beneen ñàkk yitte bi ma gis mooy dégg naa leen ñuy jooy bor bi rek. Loolu, encore une fois, emprunt obligataire bi ñu def fi mu ne ci 405 milliards yi ñu levé, au nom de la transparence aussi, ñunu bëgg nañu xam ñi nga xamante ni tamit ñoom ñoo ci dugal seen xaalis. Au nom de la transparence, bëgg nañ ñu xam ñan ñoo ci def seen xaalis, ñooñu fan la ñu bokk, ci yan condition lañ ko joxe Sénégal. Loolu yëpp, c'est au nom de la transparence, parce que on veut jouer la carte de la transparence jusqu'au bout. Te loolu tamit, ñun, en ce qui nous concerne en tant que parlementaire, liggéey bi ñu ci war a liggéey yëpp dinañ ko def pour permettre aux Sénégalais ñu xam ñan ñoo dugal seen xaalis ci, parce que xaalis boobu ñii ñoo koy encaisser, mais suñuy doom ak suñuy sët ñoom ñoo ko nar a fay. Loolu aussi jàpp naa ne loo xamante ni lu am solo la. Donc bor, réew mooy leb, réew mooy leb, réew mu dul leb daanaka amut. Soo lebee ba pare, c'est vrai, il faut que ñu xam bor bi fan lañ koy yóbbu, mais mënuñoo continuer nii di jooy comme ay xale ndax dañoo am bor. Buñ lay fal de, ñun li tax ñu fal leen, li tax Sénégalais yi tànn leen, mooy jafe-jafe yi ñuy continuer. Démb, le premier ministre bi mu accès Assemblée nationale di wax, il était que sur le diagnostic. Gisuma fa leneen loolu diagnostic. Li mu fa wax démb, dégg nañ ko ba tey. Bu dee lii moo ko war a indiwaat weer wii di ñëw, bu dee lii moo ko war a indiwaat Assemblée nationale, mën naa bañ a ñëw. Bu dee li mu fa wax démb moo ko nar a indiwaat, mën naa bañ a ñëw, parce que vraiment dafay ñëw pour répéter loo xamante ni nit ñi xam nañ ko ba pare. Nit ñi xam nañ jafe-jafe yi, nit ñi xam nañ ne mbay mi doxul, doxul ba tey. Nit ñi xam nañ ne càmm gi doxul, nekkul sax actualité. Nit ñi xam nañ ne ndaw ñi amuñu liggéey, loolu xam nañ ko. Li ñu xamuloon kay te ñu koy xibaar ñoom te ñoom ñoo ko def, mooy ñi nga xamante ni ñoo ngi dëkk di leen dàq ci seen liggéeyukaay yi. Li nga xamante ni tamit wane nañ ko ci at mii ñu génn mooy leur incapacité à faire face au chômage. Inspection du travail, gis ngeen li mu génne tey, perte d'emploi yi mu génne, yaakaar naa 1000 emplois la wax tey ci journal bi, yoo xamante ni ñàkk nañ ko ci 2024 rek laa wax, 1000 emplois. Léegi nag waxuma licenciement massif yi nga xamante ni def nañ ko. Donc encore une fois, loolu li may wax ni yëpp justice sociale la ak justice bi nga xamante de façon globale. Sunu njiit yi wane nañ ne, à commencer par le président de la République, que fi ñu jëm baaxul, c'est une bande annonce. Donc loolu moo tax ñu ne nañu alerter, mais duñu ci yem. Taxawaay bi ci war a am yépp dinañ ko def pour permettre aux Sénégalais de pouvoir faire encore une fois am conscience ci li xew, ba xam li nga xamante ni mooy guute gi nga xamante ni bëgg nañu cee dugal te ñun duñu ko nangu. Beneen bi mooy, wax naa ko léegi, les Sénégalais de la diaspora, ñàkk taxawaay boo xamante ni aussi ñàkk nañ leen ko taxawu. Te Sénégalais de la diaspora dañoo bokk ci ñi gën a taxawu gouvernement bi ñëw tey au pouvoir.
Taxawu leen guddi, taxawu leen bëccëg. Ki nga xamante ni moom la ñu boom démb fële ci Brésil, Sao Paulo, muy Ngagne Mbaye, am 34 at. Ba fii may wax ak yow, ba fii may wax ak yéen, ambassade bi nga xamante ni Brasilia la nekk deful benn jéego ngir dem taxawu ko. Waxuma laa nag les autorités du pays. Foofu it dama ciy wax ne li ci premier ministre wax démb, loolu wérut, dëppoowul ak li am. Li ci premier ministre wax démb ci Ngagne Mbaye moom nga xamante ni boom nañ ko, wérul, dëppoowut ak li am. Bi ma fa jógee ci laa jot ay vocal yoo xamante ni Brésil la jógee, am ci ñoo xamante ni jokkoo naa ak ñoom téléphone, ñu ne ma taxawaay bi des na lool. Te kooku bu doon beneen doomu réew bu mu mën a doon, bu doon doomu Brésil la dal fii ci Sénégal, waxuma la convoqué ambassadeur rek, waaye ki ko def dinañ leen ko jàppaloo ci saasi. Kon taxawaay bi des na pour les Sénégalais de l'extérieur. Bu weesoo ni ñu leen war a taxawoo ba nga xamante ni dinañ respecter seen dignité, noonu lañ leen war a taxawoo aussi ci li nga xamante ni moom mooy seen titre de séjour wala seen titre de voyage, muy lu ci mel ni passeport yi. Loolu tamit jàmbat nañ ma ko lool ci mission yi nga xamante ni war nañ ko am pour dimbali leen ci lool. Noonu ma ko jotee démb ci Brésil laa ko jotee fi nga xamante ni moom mooy Turquie. Ñu ciy profité di leen nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di gërëmaat Sénégalais yi fu ñu mën a nekk, parce que démb, wax dëgg Yàlla, bi ma jógee Assemblée nationale, amul fu ma jotewul appel wala message ci taxawaay bi, waaye surtout ci fàttali ñi nga xamante ni ñooñu lañ dénk li nga xamante ni moom mooy seen responsabilité. Loolu nag, en tant que parlementaire, maa ngi dalal xelu Sénégalais yi ne dinaa ko def jusqu'au bout. Dinañ ci ànd aussi avec toute l'opposition. Ñu leen di gërëm ci seen taxawaay, di leen sant. L'opposition sénégalaise fait un excellent travail. L'opposition sénégalaise actuellement n'est pas une opposition nihiliste, du opposition boo xamante ni tamit jàpp naa ne li ma gis mooy tojul lakkut. Opposition la boo xamante ni dafa bëgg a taxaw taxawaay boo xamante ni dina doon opposition d'idée. Dinañ ko taxaw ci xam-xam, ci xalaat bu wér ak ci xikma bu mat sëkk, ba nga xamante ni mbir yi dinañ ko mën a joyanti, parce que mbir yi ci joyanti la toll, pour fàttali leen li ngeen xam, li ñu xamante ni loolu la ñu war a def te defuñu ko. Parce que ay ministres yu tële laa fi gis man, ak ay directeurs généraux yoo xamante ni tële nañu nekk ci seen bopp, te loolu taxul woon ñu fal leen, loolu taxul woon ñu dénk leen. Donc loolu mooy li nga xamante ni bëggoon nañ ko wax démb. Leneen li tamit, dégg naa premier ministre wax ko démb, daal di tudd constitution. Ñu koy xamal ne ko daal di wax ne ndax xam nga disposition yi nekk ci constitution bi relative à la liberté d'expression. Ma koy fàttali ne ko aussi man j'ai fait toutes mes classes. Fàttali ko ne ko loolu ba ma koy jàng, yaakaar naa ne première année laa ko jàngoon. Constitution bi sama livre de chevet yi ci la bokk. Alxuraanul Karim ni mu nekkee suma livre de chevet, xasida mag ñu baax ñi, xasida Cheikh Amadou Bamba yi ni mu nekkee sama livre de chevet, constitution Sénégal, les lois et règlements du pays noonu la nekkee suma livre de chevet. Taxawaay bii ñu am, defantuwuñu ko, dañ koy def ba mu mat sëkk. Waxantuwuñu tamit, li ñuy wax dañ koy wax ba mu mat sëkk. Aérien wuñu tamit, parce que bu ñu aérien woon du ñu daje Assemblée nationale. Man ak moom ñi aérien ñëwuñu Assemblée nationale. Moom mi aérien moo xamul ne gor yi ñu dàq seen liggéeyukaay yi tey du licenciement politique, moom xamu ko. Moom mi aérien, moom mooy mi nga xamante ni tey yëgul ne Ngagne Mbaye ma nga xamante ni moom la ñu boom fële ca Brésil, taxawaay bi ci war amul. Moom mi aérien moom moo ignoré totalement aujourd'hui les réalités du pays. Moom mi aérien moom mooy ñi nga xamante ni ak ñi mu àndal jàpp ne courant bi wàññeeku na, wala ndox mi wàññeeku na, wala dund gi wàññeeku na. Bu dund gi wàññeekoo, maa ngi koy laaj d'ailleurs journaliste yi ndax dund gi wàññeeku na wala déet. Je pense que ne nit ñi sonn nañu trop, te loolu xam ngeen ko. Bàkkoo nag li nga xamante ni moo tax ñu fal la, li nga war a def da nga ko war a def, parce que nit ñi génne nañ leen ci ay jafe-jafe ñoom, parce que ñi leen wutal xëy, ndaw ñi ñoo leen wutal xëy ñoom, te ndaw ñi amatuñu xëy. Ndax ki la def premier ministre moo la wutal xëy, ki la def président de la République moo leen wutal xëy. Ñoom ñi nekk ay PCA, ñi ci nekk ay PCA, yéen ndaw ñi yéen a leen def ay PCA. Ñi nekk ay DG, bari na ci ñoo xamante ni ci PCA ak directeur général, c'est leur premier boulot, c'est leur premier job, ñoo ngi doog am liggéey.
Kon ndaw ñi ñoo leen wutal liggéey te amuñu liggéey. Ki la wutal xëy te amul xëy kay, war nga koo gestu pour mu am xëy. Voilà, donc loolu mooy situation bi am ci réew mi. Ñu ne woon dinañ ko partager ak yéen ak yeneen yoo xamante ni jamono bi dinañ ko seq ak yéen ci ay waxtaan, ay initiative parlementaire yoo xamante ni dinañu ko jël ci lii nga xamante ni ñoo ngi koy wax à travers des questions.